Jërëjëf. Dama naan asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñu nekk ci manège bi yëpp. Monsieur di jiitu suñu nuyoo bi, monsieur le préfet, ñu ngi lay nuyu, di nuyu monsieur le maire, di nuyu chef de service yi fi nekk yëpp, di nuyu responsable yi, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy conseil municipal bi ak agent municipaux yi. Ginnaaw nuyoo yi, ñu ngi jaajëfal li nga xam ne maire ak conseil municipaux yi yëkkati nañ ko teg ko suñu loxo, te bañ koy def kenn ku nekk jébbaloon na ngir bëgg, waaye dañoo xool ne nañu xool képp koo xam ne am nañ yaakaar ne dañ si mën a lëngaloo ak moom liggéey ngir fii avancé. Kon boog su fekkee ne def ngeen ko ba mu tegu suñu loxo, ñu ngi leen si sant, di leen si gërëm. Ñu ngi sant aussi ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, muy waa Festival des enfants, comité Festival des enfants. Di sant aussi ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal muy établissement Diaw Bache. Kon su fekkee àgg na fii tey, grâce à ñoom. Di aussi wax fii nga xam ne jox nañ ñu ko tey, am na si lu bëri loo xam ne dama naan dénk ngeen ñu ko, waaye luñ bokkal askanu Njaareem la. Nañ jàpp ne lenn si Jurbel, kenn ku nekk am na si wàll, ñun ak képp ku yeewoo Jurbel. Nañ xam ne Jurbel du autorité rek moo ko mën a defar, du monsieur le maire rek moo ko mën a defar, mais képp kuy opérateur économique, képp kuy responsable, képp kuy chef de service wala képp kuy lu mën a doon, war ngaa mën a jël engagement xam ne dëkk bu dox ay doomam ñoo ko doxal. Kon boog lépp lu ñu def pour Diourbel avancer, kenn ku nekk am nga si wàll. Di sant aussi di naan fii nga xam ne jox nañ ñu ko tey, ñun am nañ ci cër, am nañ ci wàll. Lenn lu ñu am yéene pour def ko, dinañ jéem a def mu dox, waaye nañ jàpp ne dafa teguwaat seen loxo, surtout askan bi. Sas la bi nga xam ne yëkkati ngeen ñu ko teg ko suñu loxo, te dinañ def suñu kéemtulaay kàttan. Sas la bi nga xam ne dañ leen koy delloowaat, te xam ne lépp lu xeetoog wàllu entretien dinañ ci def kéemtulaay kàttan, lépp lu xeetoog wàllu aménagement dinañ ci def kéemtulaay kàttan. Waaye nag li nga xam ne ni moo koy gunge warta set, warta tilim, warta am lenn loo xam ne lu ñu gan bu fi ñëwee lu ñu fay xeebee. Kon ñu ngi tàllal loxo bépp doomu Jurbel, muy fii ak boo génnee fépp foo xam ne ni mën nañu def ba Jurbel jëm kanam. Ñu ngi si tàllal loxo ñëpp, di si tàllal loxo ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal milieu bi ñu toll tey. Ba tax na lii nga xam ne tey jot nañ ko, muy manège bi nga xam ne moom lañ yëkkati teg ko suñu loxo, am na fu ñu jot a jaar ba tax ñu am lenn loo xam ne jébbal nañu ko. Benn bu jiitu bi muy am na nuñ doon doxee. Ku nekk xam ne ni Jurbel doon na dëkk boo xam ne nii bu ñàkk a dox si wàllu économie la. Kenn ku nekk ñu ngi si def jéego. Loolu tax na ba tax ñu am xalaatu defoon benn programme, benn manifestation boo xam ne ñu ngi koy tuddee Festival des enfants du Baol. Festival des enfants du Baol boobu bokk na si lu tax ñu am yaakaar Jurbel, waaye am yaakaar jël ko teg ko suñu loxo. Jurbel am yaakaar ne lii buñ ko àndee ak ñun dinañ ko mën a liggéey. Ren mooy cinquième Festival des enfants du Baol. Jërëjëf monsieur le maire, ba nga xam ne dem nañ 2 ans yoo xam ne dañuy jox esplanade bi gratuite. Ren aussi muy troisième année bi, lépp aussi pour Diourbel mën a am avancement, mën a dox ci kanam. Ba tax na nga jël manège bi tey, yow sa équipe municipale, yow conseil municipal yi, ba jox ko suñu loxo. Te sant Yàlla dinañ def suñu képp lay kàttan ba doo leen am gàcca bi nga xam ne moom ngeen ñu ko joxee, wala population yi am gàcca bañ gis ne lii nii aussi ñu ngi koy doxee ba am si kersa. Bu soobee Yàlla dañ def suñu képp lay kàttan. Ñu ngi jaajëfal nag ñëpp, di jaajëfal comité festival bi, di jaajëfal Festival des enfants du Baol, di jaajëfal Képp koo xam ne ni gis naa ko fi wala gisuma ko fi wala su ma la gisee mënumaa lim ñëpp, su ma gis su ma limee naa am ñu ma fàtte. Ñu ngi sant di gërëm. Wasalaam.
Merci beaucoup les applaudissements.
Ñëpp balaa maa démarré di mas coono ñëpp, ndax lii bañ ko jàppee yàggul, ay fan yu gàtt la, waaye gis nga ko presque ñëpp ñëw nañu. Kon balaa maa door, kenn ku nekk na xam ni nuyu naa ko fu mu toog, mas ko coono, xam ni toog ak jëmm dafa métti, waaye 5 heures ba tey ñu ngi bàyyi seen yitte yëpp ñëw toog ak ñun. Maa ngi leen di sant ku ci nekk ci turam ak santam, ndax déplacé nit mu ñëw dafa yombul. Kon na ngeen xam ni sant naa leen baax, sunu xol set na guy. Kon nag di nuyu monsieur le préfet, moom mi ñu Yàlla booleel, muy préfet bu baax bu yaru bi nga xam ne chaque lépp lu ñu nekk rek mu bokk ak ñun, di ñu jàppale, di ñu taxaw, pragmatique. Kon monsieur le préfet, ñu ngi lay nuyu bu baax, nga jël nuyu bi tegal ñu ko ci monsieur le préfet, di ko wax moom itam ba mu fi ñëwee yàggul, waaye liggéeyam gis nañ ko, nga ànd ak moom di ko liggéey. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon ba nga ñëwee présider ñu lii, xamal ni li la war la, waaye mënoon nga koo bañ a def. Kon ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Di nuyu le représentant du conseil départemental, mon frère, moom sëñ lépp, Khadim Gueye, gis nañ ko ñëw na, teew na. Di nuyu aussi le bureau municipal, wax na ko Diaw Bache, wax na ko, ñu ngi nuyu maire yi, ñoom ñëpp ku ci nekk ñëw na toog. Tey lii bu ma leen ko proposé woon ni Diaw Bache lii liggéeyam la, yàgg na cee sonn, te bu ñu defee lu mel ni dañ ko dénk, bu ñu bañoon du jàll. Kon bureau municipal bi ñu ngi leen di sant, di sant waa conseil municipaux yi nga xam ne convention bi ñoom ñoo ko voté, signé ko. Kon lii bu mënee am tey, conseil municipaux yi nga xam ñoom ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw ak adjoint maire yëpp ñëw comme teew. Kon ñooñu maa leen sant leen gërëm, ndax su ma ko bëggoon te neexu leen du sotti. DG Moustapha Gueye, damaa bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax. Moustapha Gueye, ñu ngi lay gërëm di la sant. Man maire commune la, yëgal naa ko autorité yëpp, ndax bëgguma tey fii teew ma fi en tant que politicien, mais dama fi teew en tant que maire. Kon muy institution ñu war a tëju lu mel ni ñëpp bokk. Kon kilifa yi ma ko war a yëgal yëpp di def politique ak yëpp, tudde naa leen, boole naa leen ñoom ñëpp ba ñu yëg ko, pour bañ ñi dañoo am différence ci lenn. Waaye moom ci wàllu boppam déplacé wu na, ñëwoon na boppam, jóge ba Dakar ñëw. Kon dama koy sant di ko gërëm. Gis nga Moustapha, démb rek laa koy am ku ma koy waxtaan. Man Moustapha, gis nga li am solo ci àdduna, foo mën a nekk bisa ngi ñëw da nga fa jóge. Ku mos dund da nga mos dee. Ku bañ dee bul mos dund. Ku bañ folleeku bul fol. Ku fol da nga folleeku. Ku ñu nomee bisa ngi ñëw da nga wàcc, Yàlla rek moo dul wàcc. Waaye Moustapha, na nga xam ni li nga liggéey dootul effacé ci àdduna. Te damay wax rek te Yàlla tax, ndax fa mu nekkoon DG nekkatu fa, waaye ñu mu jëloon embauché leen ba ci ñoom ngaa ña nga fa tey jógewuñu. Te loolu mooy dëgg, parce que tey foo mën a nekk dimbali ña nga war a dimbali, boo fa jógee la nga fa def moo fay des. Te damay wax rek te Yàlla tax, gis naa ñu bari ñi nga xam ne woon fii ba ma leen xooloon démb ak tey bokkul. Tey jënd nañu kër, jënd nañu oto, soppi nañu doxin, bu marché bi jotee seen soxna yi dem marché. Loolu boo amee ginnaaw Yàlla jëfu Moustapha Gueye. Kon loolee tey boo ko defee sama population nga ko defal, ñooñ samay administré lañu, maay seen maire. Kon war naa laa sant, gërëm la, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla defal tawfeex. Di wax nag ni lii nga xam ni moom la ñu def tey dañ koy continuer, parce que man lu ma wax mooy àdduna boo nekkee fenn na nga góorgóorlu ba boo fa jógee nga bàyyi fa dara. Manège bii tey boo gisee tamit ma invité Abdoulaye Seck, mu ngi ni honorable député. Moom boo demee Touba zoo la fa am, am na fay gaynde, ay bukki, ay lépp am na ko Touba. Ba nit ñee ngi jógee partout Di ko fa fekk di ko seetaan. Te ñun am nañu zoo. Ma ne ko bu ñu paree, man ak kii, man ak Mamoun, dañuy waxtaan ban waxtaan lañ am benn convention pour que ñu mën a animaux yooyu ñu seet nan lañ koy exploiter, soit mu jàppale ñu fii, soit manège bi dootul nekk manège rek. Idée bi ma am, damaa jàpp ni Njaareem dañ ko war a jaay. Te wax naa ko Pape Fary, moom nee na moom mooy porte na ko, mooy première école bu koy def. Ndax dama ne Abdoulaye, bu fekkee indi nañu fii ay nit Dakar, Somone, Mbour, Kaolack, bu ñëwee ci manège bi mën na bañ a doy. Su leen jëlee fii mën leen yóbbu Touba, ñu dem visiter gaynde ye, dem visiter ñey ak yooyu yëpp. Comme mën nañoo ñëw fii tamit nga jàppaleen ci. Loolu bu amee mën nañ ko xalaat nga xam paquet lay doon. Mais manège bi aussi liñ ci xalaat, préfet, du manège rek. Dañoo jàpp ni war nañoo mën a jël fii képp ku fi jóge Mbuur, ndax xale yi li tax surtout ma def manège bi, dama ci sant petite enfance, ndax chaque année dama leen daan dimbali ay madame Sène ñuy dem ay Kaolack partout. Ma ne oto yi ngeen di jël xale yi wóorul, waaye dama metti woon. Man leen Yàlla bis dina ñëw dañuy am manège, dootu ñu fekk kenn ñi ñoom ñoo ñuy fekk si. Kon école yooyu doon dem, loolu idée boobu laa am, moo tax lii tey am. Kon bu idée boobu amee, coordonnateur, war naa ci sant waa petite enfance, ndax maa ngi ñoom ñoo bokkoon xalaat bi doon dem Kaolack un peu partout. Léegi nag ñañ daan fekk, bu ñu fekkee danoo war a jaayaale dëkk bi, ci gone yi lañ koy commencé, ndax bu ñu ñëwee war na noo leen yóbbu kër gu mag, ndax photo yooyee sëñ bi taxawoon doon def pose première pierre bi mu ngi fii Diourbel, ñu yóbbu leen fi ne mu ngi nii. Bu ñu jógee Dakar ñëw, ñu yóbbu leen kër Cheikh Maka Lew Lew. Suñ jógee Dakar ñëw visite fii ba pare, ñu yóbbu leen préfecture, ngay ga sëñ bi doon wéeru ma ngay jébbiwaat. En fait manège bi dootu nekk manège rek, mais dañu profité waale jaayaale dëkk bi, ndax Diourbel li fi nekk sëñ bi def ko fi dafa nekk la nga xam ni sëgg for rek moo ñu des. Boo gisee au Mbuur dox, hôtel ya dox, géej ga la, te ñun sëñ Touba moo raw géej ci ñun. Kon manège bi bokk na ci yi nga xam ne boole naa ko ci programme bi ak hôtel bi. Su doxee ba dox, waxuma waa Njaaréem, waa ñeneen ñoo ñuy fekk si, ñu boole ko paquet bi visité waale dëkk bi, mu commencé ci xale yu ndaw yi nga xam ne bu ñu màggee màggawaale lool. Bu boobaa Diourbel mu nekk benn ville touristique, tourisme religieux bi ñu an ko dugal, ndax loolu mën naa dox. Loolu luñ ñuy liggéey la, te ñun ak Pape Farisé ñëpp ñu ngi ciy waxtaan fii ba ay 2 ou 3 mois, loolu lépp nañ ci mën a avancer. Moom mooy liggéeyu manège bi. Di wax encore une fois bi Abdoulaye, ñu ngi lay sant la gërëm sa déplacement. Suñu paree nañ ci waxtaan léegi, ñuy seet ñu avancé. Beneen bi xam ne aussi lii buñ ko fi liggéey yéen a ko moom. Nit day ñogal la moom, li am fii moo am feneen rek. Waaye nag Njaareem dañoo yomb di xeeb lu ñu moom. Léegi la rek, waaye bu njëkk ba sax bu nit amaan oto du ko nangoo def DL, DK la koy def, ndax day mel ni dëkk Njaareem gàcc la ci ñun. Te déedéet, manège bii ñu am fu ngeen dem lu mel nii fa am. Kon yéen waa petite enfance, coordonnateur, utiliser leen ko, jël leen ko, yéen a tax ñu def. Waaye nag Njaareem dañoo tam bu nu amee seen yëpp ba ko fa daan nañ leen dem feneen ak bee dàq ak ba nit la mu am da koy téye ba gis leneen. Ñun wartuñoo ñee kenn, lu dëkk yi am war nañ koo am. Ñi am nañu manège, am nañu manège. Moo tax ma ni dans 15 jours, 15 jours su neexee Yàlla, stade municipal dinañ ko démarrer liggéey fii pour 900 millions. Parce que am na ci yeneen dëkk, dina am ci ñun de. Fan yi di ñëw, quartier bu ci nekk dinañ fa tabax ay maison communautaire nga xam ni day am këru attukaay ci biir maison de la justice, day am ay état civil secondaire. Quartier bu ne na ko am léegi. Quartier bu ne na am bureau conseil de quartier, quartier bu ne na am bureau pour délégué de quartier yi.
Quartier bu ci nekk dina am pour jigéen ñi ak fu ñu dajee. Dinañ ko commencé fan yii. Loolu bëgg nañ ko liggéey. Théâtre de verdure bi tamit fan yu gàtt dinañ ko raser, tabax ko ba mel ni grand théâtre pour un coût de 700 millions. Ndax Diourbel mën na dund danger parce que équipement la amul. Su fu loolu lépp amee nag, doomu Njaaréem chaque àjjuma day mën dëppaat, ñenn ñi ñëw ci verdure, ñii di seen doom ci fowukaay bi, ñu toog fi àjjuma, samedi, dimanche, raxas doog a delluwaat Dakar. Waaw, parce que bu fi nekkee rek nit ñi ñëw, mais bu ñëwul dara ñëwul, nit ñi dañuy sawar fekk si. Su boobaawee nag tailleur yi di ñëw, jakarta yi di doxal, salon de coiffure yi di léttu, jaaykat tissu di jaay, économie Njaaréem dundaat, dëkk bi di neex. Kon loolu bokk na ci li ñu bëgg a liggéey. Loolu nag mën ñu ko def sans ñëpp ñu jàpp ci dugal seen loxo, parce que nag dëkk pour mu dox da ngay mel ni ñu mel ni Diaw Bache, ndax dañoo gëm ni dëkk bi mën na dox. Bu leen déglu ñu naan Njaaréem loo fi def di dox. Njaaréem mu ngi dox de, mu ngi dox bu baax te dina dox nag. Ne leen gëm ni dëkk bii képp bisa nga ñëw ci kanam ni dina fi bëgg kër mu tëgg. Kon nag Diaw Bache gëm nga ko ba presque ba ñu jubóowee lu mel ni 90 millions war nga ko investiraat ci place bi. Yàlla na ko Yàlla yombal. Kon nag bu koy investir ci yéen la yaakaar pour mu jotaat xaalisam. Kon am nay restaurant yu moderne ma nga ne leen, am na shawarma pour jengeen yi, ñoom Ousmane Dieng shawarma yaa ngi fi, am na ay terrasse, am na salle de cinéma. Bu ñu paree ñun ñëpp nañu visiter bagage yi. Am na salle informatique. En même temps fii may wax ni ñu ngi ñuy filmer actuellement. Am na benn réseau ba nga xam ne lu fu waay def dugal fi sa doom, coow lu mu am dana ko am. Caméra de surveillance yaa ngi nekk fépp fu ne nii, yëpp dañ ko sécuriser, ndax doo jël ay doomu jàmbur ba pare leen bàyyi ci musiba. Kon loolu lépp dinañ am temps visiter ko ba ngeen gis ko. Kon lii yéen a ko moom fii ba le 31 décembre. Na dëkk bi xumb, na neex, lamp yi takk, pétard yi di dox, lu am Ndakaaru am fii, loolu mooy dëgg. Bu kenn dem fenn, Diaw Bache dina ko assuré ak ñu mu ko bokkal, te dina leen bégal lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko am. Kon nag li may wax mooy manège bi ak ba pare dañuy tabax benn RPM bu bees au moins 100 millions. Dinañ ci waxtaan ak conseil ñu tabax ko ci digg mairie bi. Kon ñun am nañ programme 2 ans yoo xam ne bu ñu Yàlla dimbalee Njaareem dinañ ci gis boppam. Kon nag di leen wax ni mën ñu ko réussir sans yéen. Di remercier nag mouvement Gëm sa bopp. Ñu ngi koy ubbi léegi di ñaan Yàlla, Yàlla ko waa Njaareem jëriñoo. Xale yi ni ñu bëggee nii tey di kaf, di ree, di kontaan, Yàlla nañ ko bégal ëllëg. Amuñu lu dul seeni doom. Kon xale yi tey bu ñu leen defalee lii, seeni doom lañ ko defal. Di nuyu ñëpp, di nuyu nag samay soxna Nafi Gueye ak Mama Gueye. Su ma mënee taxaw fii di wax ñoom la. Kon maa leen di sant, maa leen di gërëm. Ñoom ñooy neex loxo.
Quartiers, Mesdames, Messieurs les chefs de service régionaux, départementaux, Mesdames, Messieurs les invités. En tout cas, dañ fi ñëwoon tey ci cérémonie bu solennelle di def inauguration, mais yàgg nañu def inauguration bi ñu ñëwee ci Diourbel, waaye tey Yàlla suñu borom def na li ñuy inauguré doon na benn structure bu structurant pour la commune de Diourbel. Ndax fii ñu taxaw tey, naam am na aspect ludique, am na aspect éducatif, mais également c'est de l'économie. C'est le lieu pour nous, au nom de l'autorité, de remercier, mais également de féliciter monsieur le maire, mais également ses partenaires comme Diaw Bache, mais également le conseil municipal de la commune de Diourbel pour cette idée pertinente qu'ils ont pour mettre cet espace. Alaaji Samb moo ko leeral, ndax li ma toog yëpp maa ngi xalaat ni espace bu mel nii nan la mën toogee ba léegi Def nekkul kër wala nekk leneen. Alhamdulilah ba ñu amee conseil municipal bu nekk ci Diourbel bu ko comprendre. Bés bi nag, place bi nag, ñaare suñu ñëwee si yu mel nii, ñaar lañ ciy wax, muy exploitation bi ak entretien bi. Exploitation bi, ndax léegi wax nañu investissement bi, suñu ko investir, parce que dafa def benn convention, parce que mairie yi ay convention la ñuy signé ay structure muy def xaalis, day bëgg aussi mu am retombée, moom mu mën a am retour sur investissement. Loolu nag lenn rek la, mooy comme ni ko maire waxee que ñun ñuy dëkkee Njaareem ñu ñëw di exploiter, na nekk ci école yi, mën na sax romb la petite enfance, mën na dem ba ci niveau yëpp. Donc day jaratul ñuy dem ba feneen di yóbbu ay doom. Monsieur le maire wax na ko léegi, ñun ñii di ay parents d'élèves, man sama doom jóge na fii jëm Mbuur, mais jour boobu da ngay toog rek, mais doo nekk, parce que aussi Yàlla suñu borom mën na dogal lu ne. Bi ma koy indi, il faisait déjà nuit, parce que ay 7 heures lañ, 6 heures la ñu départ, bu muy ñëw 22 heures. Donc dañuy sant Yàlla ba lii bu mu ñëwee, en tout cas di ñaan Yàlla suñu borom def ñu exploité ko, mu am retombée économique, mais également mu jëriñ xale yi, parce que Yàlla def na xëy na par déformation sànq bi xale bi wax préfet la bëgg a def, mais man gisoon naa sama bopp sànq, ndax monsieur le maire Alioune Tine xam na ñun ay jàngalekat lañu woon si lañu njëkkee. Donc day jëriñ éducation, mais mën na dem ba sport, ndax gis nañ léegi fitness dem, fitness dafa développé au niveau du Sénégal, jóge fa par ricochet dem ba santé. Donc place bi c'est multifonctionnel, loolu lañ ko mën tuddee. Waaye lu ci ëpp solo mooy entretien bi, ndax du rafet suñ fi dellu see ñaare ñett fekk fii ay infrastructure am lu ci damm yàqu wala toilette baaxul. Loolu nag du question wu kiñ ko jox mu koy exploiter, mais comportement wu nit ñi fii ñëw la. Loolu dafa am solo. Lii xëy na ñu ngi wax am na Dakar, mais boo génnee Ndakaaru, ragal naa ni boo wàññee ñaari région, ñetteel bi Njaareem la, Diourbel lay doon. Donc loolu mu doon une fierté pour nous en tant que autorité, ñu ñëw fii di ko sagoo, di ko tiitaroo, di ko wax ñi ñëpp nañu si jàpp ba lii exploitation bi ak entretien bi mën a doon succès yu Njaareem. En tout cas kàddu yooyu la ñu amoon di ko yëkkati si suñu turu ay kilifa, di wax ni kontaan nañ ci lool, bég nañ ci lool, di ñaan Yàlla suñu borom def mu nekk commencement, ñu am yeneen infrastructure. Maire am na yu mu fi annoncé yi nga xam ne c'est des infrastructures structurantes. En tout cas di leen remercier, di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.